Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, delsiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen ci naafilay weeru koor, di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tuddee Qurratil Ayn. Nu toll ci guddik 16. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik fukkeel ga ak juróom benn, ku ca julli ñaari rakkaa, bu ci ne faatiha ak ida zulzilati 10 yoon. Guddik fukkeel ga ak juróom benn, ku ca julli ñaari rakkaa, bu ci ne faatiha ak ida zulzilati 10 yoon, dees na ko bindal tuyaaba ju bari te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare it, Yàlla dana wuññi njàqare la, te dana ko wattu ci balaa yépp, àdduna ak alaaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, dana dolli am koomam, dana wàcce ci moom yërmandeem, te buy tàbbi àjjana ci ñi gën ci xeet wi lañ koy boole. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.